Ñaan ci yéen ñëpp di leen dalal jàmm ci seen émission Penco ak RFM. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi. Ñu gërëm bu baax soxna Fama Dione mi réalisé ca rédaction bu RFM. Tey jii mbokk yi, ñu ngi waxtaane internet gi. Moo waral ñu ànd ceeku expert bu xam-xamam xereñ ci wàllu woowee, expert en cybersécurité, cybercriminalité, naka noonu formateur ci école de défense et sécurité yu bari, muy sëñ Cheikh Ahmad Bamba Thiam. Sëñ Bamba, ñu ngi ziar.
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi lay delloo ziare bu baax a baax, di ziar ñi ñuy déglu ñëpp à travers la RFM.
Jërëjëf. Tey jii dinañ waxtaanee, xam naa principalement TikTok gi nga xamante ni daanaka ay musiba ki calte yu bon nga ca. Waaye déjà internet gi, ndax ñun ñu ngi doon jàmbat sax li mu gën a sorienté le nit ñi. Dañu naan souvent day jegele nit ñi, mais boo xoolee famille yi léegi, mbedd mi, bureau yi, kër yi, entreprise yi, kenn waxtaanatul, sëñ Cheikh.
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee, li ko taxoon a jóg mooy lëkkale nit ñi, boole leen seen wàllu social, seen wàllu liggéey ak seen wàllu lépp. Mais gis nañ ne léegi dafa dem ba nekk outil de consommation. Xam nit ñi léegi consommation lañ ci gën a def que nekk ci ay acteurs. Te li nga wax sànq mooy koo xam ne acteur la. Da nga ko jox jumtukaay mu siy jëriñ. Waaye koo xam ne boo ko joxee jumtukaay boo xam ne daf ko mujj lor. Te loraange bi ci ëpp, comme ni nga ko waxee, mooy temps bi nga xam ne nit ñi dinañ ko ci def. Nit mën a toog bu yeewoo fajar ba muy tëdd minuit, du def leneen lu dul nekk ci réseaux sociaux yi. Mu nekk ci xale yi, moo xam ci mag ñi, moo xam ci ñëpp, ba nga xam ne léegi, comme ni nga ko waxee, kenn amatul temps sax wax ak moromam wala liggéey wala def dara loo xam ne lu jëriñ la, ndax réseaux sociaux yi ak seen utilisation fii Sénégal.
Malheureusement, li koy gën a yokk nag sunu réew yi Afrique, Sénégal gi nu gën a xam, dëkk fi, yeewoo fi, dañuy bàyyi noonu asamaan si rek, lu ñëw daal di yebbeeku suñu kaw. Xam nga ailleurs sax xëy na on dira toujours le problème des moyens, ñoom dinañ fexe ba wut ay xeeti parasol yoo xamante ni nga fatt fii nangam fii, mais ñun lu ñëw yebbeeku suñu kaw.
Waaw, loolu mooy lu am la, ndaxte li ko waral rek mooy nit moom bu fekkee mbir dafa am, au lieu nga xool li nga xam ni moo la ci jëriñ, nga xool li nga xam ne moo ci nekk sa bakkan, li ci ëpp topp sa bakkan lay nekk rek. Ndaxte boo seetee dëkk yu bëri, TikTok bi nga xam ne moom la ñuy aborder après. Dëkk yu bëri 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 ñu ngi koy utiliser pour créer ay contenu yoo xam ne dafa am solo ci nit ñi ak doomu aadama yi. Ba noppi aussi di si xool yoo xam ne dafa am njëriñ. Waaye comme ni nga ko waxee, ñun dañ ko jël def ko outil de consommation boo xam ne mi ngi yàq lu bëree bëri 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 si suñu réew.
Dama doon xalaat, sëñ Bamba, ci agression bi mu mën a doon, parce que souvent on dit agression culturelle, mais lii moo gën moo yéesati sax agression culturelle. Pourquoi war ci wut moyen état bi d'abord?
Waaw, gis nga, moyen bis bu nekk def naa sa mësuñu waxtaan ak yow. Boo gisee mu xaw a metti, mbir moo xam ne amoo ci benn contrôle. C'est-à-dire que yow lenn rek nga ci am mooy connexion bi nga xam ne moo jóge ci téléphone yi wala jóge sa réew dem foofu. Ginnaaw loo amoo ci benn contrôle. Ndaxte boo seetee yow da nga ko bokk ak ay milliards d'utilisateurs ci àdduna bi. Yow nga nekk ci benn nombre bu ndaw a ndaw a ndaw. Donc yow liñ la liñ mën rek ñu nga bu yeewoo daal di naaj. Donc li nga mën def mooy jël parasol, comme ni nga ko waxee, fexe ba naaj bi du la yàqal.
Justement, xam nga au départ la ñu xaw a faussé mbir yi. Au nom de quoi ñu ne yëf yi daal du am frontière day xam nga loo gis aussi dañ cey def ak yoonal, dañ koy réglementer.
Waaw, mooy li ma la xam nga booy xam nga loi. Boo diggee
Mënoo rek voilà jël benn contenu bu la neex rek ne ko yëbb ci dëkku jàmbur, moom amu ca benn droit de regard ni de voilà.
Mooy li ma la xam nga mbir boo xam ne yow amoo ci benn contrôle, moom loo ko. Yow consommateur nga, dañ ñëw rek ne la ko pëng daal la koy jox. Amoo ci benn contrôle. Fi mu toll nii, soo bëggoon ne réseau social bi dama bëgg léegi ngeen def lii pour sama dëkk, yow doo am doole boo xam ne noonu moom ngay def pour def ko. Lenn nga mën def mooy comme que chinois yi, TikTok bi ñuy wax nii. Mais chinois yi ñoom boo demee état foofu amul duñ ko woowee TikTok. Ñoom dañuy créer beneen version boo xam ne pour seen dëkk la, boo xam ne amal njëriñ seen dëkk. Ñu siy produire ba noppi di ci créer. Egg nañu sax ba nga xam ne boo nekkee xale am moins de 14 ans di utiliser TikTok, journée bi 40 minutes kese nga am droit utiliser ko. Ci guddi gi 10 heures ci guddi ba 6 heures du matin dañ koy bloqué.
Donc ñoom ñoo dem ba xam ne lii su wéyee dina am lu bari lu mu yàq.
Mais yooyu xeetu doxalin, xam nga aussi nit da ngay def saa yoo xëyee, boo yeewoo da ngay xalaat ci luy gënal la ma nekkee woon démb ak bërki démb. Te loolu su ma wax aussi ñëpp a ci am wàll. Xam nga mbir dañ koy defandoor. Sénégal da nga naan bërit rek ñu xalaat diw contre diw. Non, dañ koy defandoo. Mais pourquoi ñu seetaan boobaak léegi? On laisse le temps faire, n'est-ce pas? Te bu yàggee nag dafa yëf yi day nëpp ci pourrissement la jëm. Li waral sax ma woo la, li provoqué waxtaan yi mooy dernière sortie yi am ci TikTok yi. Mais wax ju bon ju ne nit tibbee ko fu ne, du ma ni nit sax, parce que yenn yi mala rek moo ko àttana wax, waaw.
Loolu daf fi mës a am. Boo seetee seen defe naa télévision la njëkk defee émission cybercriminalité boobu, def na 11 ans. Man leen bis dina ñëw, lii dinañu ëpp loxo. Li nga xam ne moom moo ko waral mooy li ma la wax rek, mbir la boo xam ne dafa am lu mu fekk ba nag boo seet nag bu ñu waxee, bu ñu waxantee dëgg. Jëm jëw, saaga, yàq der, loolu daf fi mës a am. Donc lii bi mu ñëwee daf ko gën a fësal rek. Am na ci loo xam ne yenn jikko yi la fësal, ndaxte am na ñoo xam ne bu àdduna doon am yu mel ni TikTok wala woo si TikTok, du ñu mës a saaga, du ñu mës a ŋàññ, du ñu mës a xas xalif kilifa diine, du ñu mës a wax seen kilifa àdduna yi, duñu ko mës a def. Xam loo xam dafa ne si jikko ba noppi, lii nag daal di ñëw nekk jumtukaay boo xam ne dafa ñëw fësal loolu, nga xam ne benn bouton ngay bës rek, mu daal di egg tas si àdduna bi yëpp. Te bu yàgg yi boo ko daan def, da nga ko def ci benn pénc boo xam ne yàgg ñu ngi ko siqal donc yéen a koy def. Lii bi mu ñëwee dafa ñëw daal di koy fësal. Léegi suñu dellusee ci li nga xam ne mooy régulation bi nga wax, régulation mooy loi. Loi la de. Te loi ci dëkk la yam. Xam nga yaa ngi wax ku nekk fi nga nekk, loi ci dëkk la yam. Bu génnee rek Sénégal amatul appliqué tul. Ñooñu nga xam ne tamit ñoom ñoo moom réseaux sociaux yooyu ngay dégg noonu, mooy TikTok ak YouTube ak yëpp. Loi yi nga xam ne moo leen tënk, seen loi dëkk la. Ñoom bi ñuy bind seen loi, néew ñu woon dañuy def benn loi boo xam ne dañuy tënk ci waa Sénégal wala waa feneen. Ñoom dëkk yi ñu nekk seen loi foofu lay foofu foofu lay.
Non, Xam nga li sama xel mënul nangu, ñoom tënk nañ seeni loi na mu leen neexee, ñun dañoo am sunuy loi, ñu bàyyi benn jumtukaay bu ñëw jalgati sunuy loi ak sunuy valeur, ñu toog rek ne amuñu ci pexe. Mais il faut forcément ñu trouver ci pexe.
Pexe bi moom lenn la, mooy fexe ba sensibiliser nit ñi ba pare. Loolu moo si jiitu, si yee nit ñi, fexe ba ñu xam ne mbir mi du rek loo xam ne pour yàq la ak pour sos ak pour yàq doon doomu aadama. Am na njëriñ. Ñu créer ay projets yoo xam ne dafay tax nit ñi di am jot. Ñi nekk Sénégal moo tax ma, parce que extérieur moom ñu fa nekk amoo contrôle si ñoom, parce que ñoom foofu lañ nekk di utiliser seen internet, seen TikTok ak seen lépp loo xam ne moom lañ utiliser. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, sensibilisation moo si jiitu ba nag di wut ay projets yoo xam ne nit ñi day tax ñu duñu tal nekk ci internet bi comme ni ma la ko waxee suba ba ngoon. Ba noppi aussi li nga xam ne moom lañ ci def mu nekk ay création yu baax. Boo seetee ñun suñu dëkk bi, mais ñun am dañu intelligent, am xel, macha Allah. Am na ay contenu yu bëri yoo xam ne bu ñu jàppale woon nit ñi ñu koy produire, mais suñ si duggee si internet dañ ko si gis, parce que TikTok boo ko taalee, li nga njëkk gis mooy ci gën a ëpp vue la ñu mooy feeñ. Boo seetee bu ñu mënoon def ay contenu yoo xam ne contenu local yoo xam ne ku bu ñu ko dugalee TikTok bi ak YouTube yooyu, bu ñu dugalee loolu mooy génn, dina baax. Ñun aussi duñu produire. Loolu aussi problème bu mag a mag la. Léegi boo produire, comme la nature a horreur du vide, boo produire rek ki am lu bon produire, te boo produire moom mooy gis, parce que ñi ëpp vu boo see TikTok moo ñu mën a wax wax bu ñaaw, moo xam ci wàllu sëy, ci wàllu saaga ak ci wàllu kii. Mais parallèlement aussi jafe na aussi nga gis ay contenu yoo xam ne aussi dafay am njëriñ boo xam ne dina tax nit ñi di fa dem.
Loolu moo ci gën a metti sax, parce que xam nga ñoom da ngay dugg ci mbir, xamoo ni yow ki la ca dugal moom la muy amee ci yow rek moo ko intéressé. Yow yàqul, bonal, nekkal mala nu ne, mais moom xaalis ba commercial gi rek. Loolu nag moom man moomu ci gën a métti, ñu toog war a bàyyi sunuy njaboot, sunuy les générations à venir entre des mains des gens aussi pourris quoi, nga xam ne xaalis rek a leen yitteel.
Waaw, lu xaalis boobu nga wax noonu moom mooy seen liggéey, parce que loo gën a xool ak loo gën a créer, ñoom seen xaalis di gën a bëri. Mais beneen bi si gën a grave mooy problème de sécurité. Defe naa loolu xëy na baax nañu aborder ko tuuti. Booy installé application yooyu nga wax noonu, dafa lay wax, da lay laaj accès sa micro, laaj la accès sa contact, laaj la accès lépp loo xam ne mi ngi sa téléphone, daf lay laaj nga jox ko ci accès. Mais soo ko joxee accès, moom du jëm ci di la bàyyi ngay dugal ak di génnee de. Day dem foofu, lépp loo xam ne nekk na fa, boo loo xam ne intéressé na ko, mu soxla ko, daf koy génnee, te doo xam fan la koy yóbbu. Te looy gën a xool ak di gën a dugal ak di gën a créer, moom muy gën a am xaalis. Donc finalement léegi ñun ay marchandise la ñu nekk pour ñooñu. Marchandise la ñu nekk pour ñooñu ak produit ñu ñuy utiliser ba noppi di ñu jaay. Léegi nag bu ñu defee produit wa def la marchandise, yow tamit da ngay xam sa bopp, xool ñoom tamit ni ñuy fexe ba nax la ba jëfandikoo la. Yow nooy fexee aussi ba jaar.
Fi nga war a jaar ba nekk aussi di leen jëfandikoo ñoom tam. Su ko defee ñoom, yow di nga perte, waaye ñoom tamit dinañ perte ndax yow diñ ci gis sa njëriñ.
Mais mënuñu sax susciter débat yi, xool yooyu xeeti marchandise nees mën a doxale ak moom, ndax dañuy tànn ya war a dugg ak ya war te ñëw, wala yi nga xam ne dañ koy interdire carrément, daal di ko dagg définitivement? Parce que aussi comparaison n'est pas raison, mais bu doon yàmba la wala cocaïne tey ji, kenn du bàyyi ñu ko fiy jaay, te lii moo yées yàmba.
Waaw, léegi xam nga yoon nee nga yàmbaa nañ cocaïne, mais loolu dañ ci teg sa loxo. Xam nga yàmbaa buy dugg fii wala cocaïne buy dugg Sénégal du naaw dugg fi, xam nga du jóge si asamaan si wàcc. Dafa am fu muy jaar. Fa muy jaar foofu yëpp ay nit ñoo fa nekk di ko saytu. Waaye fii nii fa nga xam ne
Sur ce plan là amuñ ci benn contrôle ñun suñu jaww ji, kon nga bëgg a wax.
Waaw, ñun si en tout cas si côté numérique bi, amuñu si contrôle bu bari. Benn contrôle bi si am xanaa tëj ko. Tëj ko mooy contrôler. Mais beneen bi aussi mooy, xam nga ñun li si metti mooy li nga xam ne ñun dañ koy bañ ci réew mi. Am na dëkk yoo xam ne loolu du fa problème. Ñoom aussi bu ñu sóoraale, defuñu benn politique pour benn dëkk kese. Dañ koy def pour ñëpp. Waaw, am na dëkk yoo xam ne saaga nit wala ŋaañi nit ak yu demee noonu, foofu amu fa problème.
Waaw, mais fulla ji mooy yow nga xool la la ci arrangé sa dëkk, ndax xam nga monde bi ñu ne tey jii, xam nga ni ndaje yi ngay gis yëpp ak ñiy daw di wutali ay Sharm el Cheikh ak di rencontré, ku ne sa njariñu bopp boo ko jiitalul amoo xel. Yow yaay xool li la arrangé sa réew ak li la arrangé, bu laajee sax ba ci tëj nga tëj ko, pourquoi pas? Pourquoi ne pas aborder ces questions là? Pourquoi nit ñi ragal ne mais lii bu dakkul, saaga kilifa, saaga jàmbur, nangam gi, mais ñu tëj ko ci Sénégal mu jeex?
Li leer mooy situation bi demee nii su continuer, da ngay xool diggante daaw ak ren rek, yokkute bi am ci musiba yi am ci réseaux sociaux yi. Bu fekkee dafa am diggante ren ak déwén, am ko fii ak 10 ans, kon fu ñu jëm? Non seulement dina yàq doomu aadama yi, mais dina nekk benn problème de sécurité nationale. Parce que dina ay nit yoo xam ne bu ñu bëggee jàllale seen mbir yoo xam ne dafay lor dëkk, foofu lañ koy jaarale ba noppi di façonné, di togg xelu nit ñi. Donc xëy na tey dafa gis naa ni foofu lañ jëm. Donc bu ñu si teewlee jóg bi nag, débat bu yaatu lay nekk, ndax ci nekk lu simple, mais day nekk responsabilité buy rëy rëy yoo xam ne ki nga xam ne moo ko nar a jël day jël responsabilité nga xam ne lu ko dina am lu ko ci fekk moom, ndaxte loo xam ne dañ koy def topp seen bakkan, wala ko xañee rek dina indi musiba. Mais responsabilité boobu mooy nekk lu jafe-jafe boo xam ne foog bis dina ñëw kenn jël ko.
Da nga defoon ni réew yi ñuy wax naan ñoonu gën a yaru à l'est, penku, pour ne pas citer réewu kenn, ñoom lañ fa tere dafa naqari seen bakkan? Non, parce que dañoo amul pexe. Réew day am ay tere ak ay tëralin, n'est-ce pas?
Waaw, mooy Chine bi, Chine nañ jël par exemple Chine, kan moo leen gën a nekk, kan moo leen gën a kii? Waaye ñoom seen bopp, Inde dañu TikTok dañ ko tëj complètement. Ñoom li nga wax sànq. Ñoom dañ ko tëj, amatu fa. Parce que dañu gis ne lii bu yàggee dina yàq seen réew, yàq seen dëkk, ba pare commencé poser ay problème de sécurité nationale. Ñoom dañ ko tëj benn yoon. Parce que amuñu, xam nga Inde. Bu ñu waxee ci wàllu population, defe naa ci ñi leen ëpp population bëriwul. Te technologie kenn gën leen ko xam ci àdduna bi, ndaxte États-Unis man fa laa nekkoon di liggéey ak ñoom, Californie, Silicon Valley. Ñoom xam-xam bi yëpp li ci ëpp si ñoom lay jógee, ñooy liggéey bi li ci ëpp. Donc ñoom bu ñu demee ba ak seen doole, seen xaalis, seen superpuissance ak lépp, mënuñu dara ci réseaux sociaux yi, nga xam ne waxuma ñun si réew yu ndaw yi, waaye ñoom dañoo am seen, dañoo jëkk ni dañ koy tëj mu jeex, amatu fi. Ñoom noonu lañ def.
Ah, ma fàttali mbokk yi ni sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Thiam la ñuy waxtaanal, expert la ci wàllu cyber sécurité, cybercriminalité également, formateur ci école yu bari yu défense ak sécurité. Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ñëw léegi ci bon usage bi quand même, parce que paaka ñaari boor la. Daanaka sax boor beneen bi la ñu gars yu bari di rawee. Am na sax it sénégalais yu bari yu ko ni xamee, ah, ñoo xam ni ci internet bi ci la ñuy def les affaires, ci la ñuy def ay ventes en ligne, ci la ñuy xamante vraiment am fulla, parce que xam nga le temps, facteur temps, 24 heures nga toog daanaka 13 heures ya ci saagante que dugg ci film ak nangam, loolu tardé weesu ko. Par contre am na koo xam ni ci 2 heures kese mun na ci def des affaires ba am ci sutura soo xam ni dina tax di mu suturaal boppam ci gàttal, doo wër di ñaan kenn mbaa ngay iñaani kenn. Est-ce que il faudrait pas ñu orienter mbir yi foofu ci wàllu bon usage bi?
Waaw, mooy li ma waxoon sànq. Léegi il faut ñu am benn politique boo xam ne dañuy jëlee sénégalais yi ci consommateur, ci consommation, yóbbu leen ci acteur. Mooy li nga wax ne ñu nekk ay acteur. Xam léegi nit ki dina si jëriñu, école yi dinañ si jëriñu, administration bi jëriñoo si, nit ñi jëriñoo si, ba pare ñu jàng. Waaye loolu li nga xam ne moo koy waral, il faut que ñu jàppale si nit yi. Parce que man gis naa ay xale yu bëri fii Sénégal, xarañ nañ xarañ boo xam ne ku leen puusoon tuuti ñu dem, mais problème moo nekk fii duñ leen jàppale. Mais ki nga xam ne léegi yow day toog produire lu baax, kenn du ko seetaan.
Mu produire lu bon. Man am na si koo xam ne mos naa waxtaan moom, dafa génne benn vidéo, ma woo ko ne ko: "Yow, lan moo tax nga génne vidéo bi? Te xam naa ne yow lii du sa jikko." Te mu ne: "Man aw ma leneen lu ma def, parce que sama patron bi nga xam ne moo may fay moo ma def loolu yi. Bu ma defee woon lu baax ma def ko." Donc il faut aussi ñu encourager nit ñi ñuy gën a produire lu baax, te bu ñu produire lu baax aussi ñu jàppale leen ci. Loolu moom, pour man, loolu mooy principe solution bi si jëkk, mooy fexe ba jàppale nit ñi, ñu am politique numérique boo xam nit ñi dañ leen di pousse, di leen jàppale pour li nga xam ne moom la ñu génnee, ñu koy jënd, donte état sax mooy génne xaalisam di jënd produit yooyu, di leen fay sax, jar na mu def ko. Mais suñ ko defulee, ñi nga xam ñooy yàq, ñoom dinañ yàq lépp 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 lépp. Finalement njëriñ bi nga xam ne moo la waroon njëriñ Sénégal doon ñu ko jëriñee. Te dem gëm naa ne bu ñu nee ba ci kanam mën na sax nekk problème de sécurité nationale. Mais encore une fois, pour résumer li nga wax, foog ñu créer, jàppale ñi def contenu. Xool fi muy bon yéeri fekk di jaar ci kii bi, te ci internet lay jaar, ci fii ak ci kii. Bu ñu doon jàppale nit ñi ñuy produire ay film yu baax, di leen sponsoriser, au lieu ñuy bàyyi ñu bon ñi di leen sponsoriser, ñu jël ñu baax ñu leen sponsoriser. Léegi mu dem. Donc problème encadrement la ak jàppale nit ñi, jàppale boo xam ne aussi du am parparloo, te duñ ko defee ci, parce que fi Sénégal dañuy jékki-jékki def dara ci xol ak ci yëg-yëg. Mais mbir jamono bi nekk, lépp looy teg da nga ko teg ci xam-xam.
Xam-xam ak xel de, vraiment.
Waaw, xam-xam yëg-yëg lañu laa gis ñuy doxee dara day am ñëpp ñëpp mer, jël ay décision yoo xam ne pour tey kese la, alors que décision dafa war nekk pour la postérité.
Oui.
Waaye nag ba pare ñi nga xam ne ñoo ci nekk xam ko aussi nga boole leen, parce que Sénégal aussi am na problème boo xam ne ñi nga xam ne ñoo xam ñu ci ëpp lu ñu leen jiital ci ay mbir.
Problème mu classement la ñu am.
Waaw, classement, loolu.
Dañuy jël benn neuf ne ko kaay jouer latéral gauche.
Waaw, wax nga, wala jël benn plombier ne ko kaay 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 réparé. Donc loolu aussi problème casting boobu aussi dañ koy xool, jàppale nit ñi, am casting bu baax. Ba pare aussi associé si ñëpp. Def naa loolu, bu ñu ko defee solution yi dina génn, incha Allah.
Am na solo. Lu ko mooy rek mbir mi mar day ims, c'est pas ce que je souhaite, mais loolu xam nga mbir moom boo ko teelee sentir, teel ko wax rek ci ak waamee goo xamante ni dañ naan inondation ci bu doon nawet la. Mais gis nga ci wàllu nouvelle technologie am na waamee gunu ci xaar, buñ ko karul contenir ko du fi bàyyi lu bari.
Waaw, te kenn du si mucc nag. Kenn du si mucc. Loolu laa am na gis may wax ak kenn mu ne ah ñii pour ñu def technologie la. Ma joxe na anecdote boo xam ne am na benn guerre bu amoon. Def naa sax loolu lu ñu nekk la. Mbott ñu ne ko ndax doo jàpp si guerre bi? Mu ne noonu du si jàpp ndaxte moom si mu nekk amul problème. Jékki-jékki fas yi di ñëw fa di fa naan, di leen fi wëggee ba ndox mi jeex, ñu daal di dox jaar si kaw, mu daal di dee. Donc loolu la. Donc ku ci nekk rek war ci dugal sa loxo, parce que bu musiba ñëwee kenn du si mucc.
Ay du yem ci bopp borom.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Thiam.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, di leen nuyu baax baax, di leen sant baax baax, di ñaan ñu yendoog jàmm. Jërëjëf, wasalaam.
Kontaan nañu. Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Thiam, expert ci wàllu cybercriminalité la ñu àndaloon ak yéen ci penco geeg RFM ak internet gi ak pàcc bi nga xamante ni mooy wet ga ca doon cat li rek ne paaka mënees na kaa jëfandikoo, mënees na caa gaañu yi dagg sa loxo. Yàlla na ci Yàlla musal. 9h sur la RFM.
Jamono soppi wala ngeer saa fi wàññi barki démb njaay yàqul dara, nit ñi gënoon nañu fi dara mel ni bunt yi ñu ubbil réseaux sociaux yi ñoo fa jaar. Li fi maam yi tabaxoon, li taxoon ba ñépp di ñu ñee, dafa xëy rek mel ni amatul. Bakkan lii bakkan buñ ci jógulee moom du baax ni bakkan lii bakkan mi ngi bëgg jéggi dayoo. Jamono soppi wala ngeer saa fi wàññi et pourtant ba tey ñi ngi fi ak suñuy valeur. Li fi maam yi tabaxoon, li taxoon ba ñépp di ñu ñee, dafa xëy rek mel ni amatul. Bakkan lii bakkan buñ ci jógulee moom du baax bakkan lii bakkan mi ngi bëgg yàqu suñu réew. Rakk topp nag doom respecté baay ngelawaay bul ko fowee ni jaay di yaay sunu bàjjen di baay ngelawaay bul ko fowee. Rakk topp nag doom respecté baay ngelawaay bul ko fowee ni jaay di yaay sunu bàjjen di baay ngelawaay bul ko fowee. Li ñu daan nëbb ci sutura la rajo yi waxtaane, léegi kersa amatul, kenn xàmmeetul yoon. Da ngay reer ba suur, jàll sa nekk, jël sa téléphone, wut say jumtukaay connecté wu lu la neex wax, di xas yaayu jaam, di xas baayu jaam.
Jërëjëf Ablaye Diop, teel sa galañ bi ndax Yacine a ngi emporté wu. Vraiment xale yi jaaxal nañ ma rek, xamu woon ni Yacine mën nga lii. Voilà ni mu ko waxee rek, Sénégal ak la fi woon ci mbaax xëy rek mel ni Ñu dëgg liggéeyu jàmbur. Ñun xam naa dañu tooñ wàll yu Sénégal. Li du jàmm, Ablaye, vraiment ñàkk kersa gi fi, ñàkk teggin gi, ñàkk retenue gi ak dal gi ak sago gi du jàmm. Yàlla Yàlla delloo si xel yépp. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Allo, aleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Ah, Mamadou, ah, baat bi yeewoogul de.
Waaw, yow na suba si rek di la ñaanal jàmm, ñaan.
Amiin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Vraiment di rafetlu waxtaan bi. Yëpp ay njëriñ la daal.
Jërëjëf waay.
Li mooy àdduna daal, li mooy àdduna. Di bañ a topp politique bi rek. Waaye damay wax rek ne gis nga internet bi. Internet dafa nekk lu nga xamante ni bi lu am solo la ci li nga xam ne lu baax la ci jublu. Mais am na ci ñeneen ñu nga xamante ni bi dañ ci nekk, ñi ay xërëmkat, ñi dañ ci nekk di saaga nii, di wax naka su dul noonu, ñi nekk di publicité pour naxante, pour am na façon yoo xamante ne bi daal. Nit ku nekk da ngay xool ci li nga xamante ni bi lu nga xamante ni bi moo lay mooy jëriñ. Li nga xamante ni moom mooy am mujj. Am na ñoo xam ne dañ ciy jaamu Yàlla, dañ ciy xam, di ci jàng Alxuraan, ñoo xam di ciy jëlee xam-xam. Di jëlee ay njëriñ. Waaye li am solo ba am solo, nit ñi nañuy dellu si Yàlla, ndax dañ nekk mujj jamono bu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana woon mujj jamono. Am na yu nga xamante ni bu ñëwee da ngeen xam ne ñu ngi ci axiru zaman. Ba tax na daal ñuy dellu si Yàlla. Tey waxante dëgg, di moytu ko loo nga xamante ni bi nekkul. Am na ñoo xam ne dañ ci nekk ngir politique, di attaquer état bi, di wax wax loo xamante ni bi nekkul, di def ay montage, def ay bi daal pour jaadu. Te nañu respecté institution yi, respecté république, respecté suñu borom yi nga xam ne moo ñu sàkk te moo ñu fi indi. Lenn rek taxul ngir ñu jàmm ko rek. Jërëjëf.
Jërëjëf Medor, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Adja Assane.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla wér.
Ok, benn selmaxa la rek, Pape Kobar.
Pape, maa ngi lay ziar waay, am solo.
Yow da ngay ziar, doo lamb poos yi. Assane, bàyyi da ngay def waay.
Ah déedéet, yow kat wax naa la nga jaar nag yow tam, loolu kay na tey jii bu la président ne woon jaaral, doo ko waaj wala da nga maa njortal ak banque.
Day na dóor nga ma xeer.
Ah waaw, mu ngoog aja.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Moom Assane daal, gis nga lii tubaab ba ñu fi indi. Pour yëwanante la communiqué bi mu yaatu.
Dëgg la.
Mais waxuñu si kenn di si saaga. Ñi si saaga nag, xam nga lu tax? Nit ku ñëwewul seet kenn jox ko xaalis na ko defal ma lii, defal ma lii. Loolu kese la. Guerre bi moo dugg si internet bi. Nit dana bëgg a wax ak nit ku lu bon. Mais day ragal. Mu su ko defee mu nekk boromam tur boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Mu gis koo xam ne xamul dara, mënul dara, mu tegal ko ay millions na ko waxal kii diw diw.
Kan nangu loolu tam de doy na waar.
Ko nangu loolu daa jaay ngoram rek.
Ah, ko kay wees na jaay ngor.
Gis nga Alaaji Asan. Ku jaay sa ngor, sa diina réer la.
Dëgg la.
Ak diina joo mën a nekk nag. Ñi koy def ñëpp, koo ci woo laaj ko mun a diw ak diw moo ma ger. Gannaaw nag ger dafa dugg ci internet bi nag. Man mi wax ak yow de yoruma ko man.
Doy na waar de.
Dugguma si ci togguma. Toqaluma kenn.
Dëgg la.
Su ko defee, Alaaji Asan. Bii moom dama la koy yóbbante rek.
Waaw.
Gis nga Grand Yoff kii.
Grand Yoff, waaw.
Waaw, lu ko dalee Taaliba Daabo ba Cité.
Cité, waaw.
Billahi Alaaji Asan, am na ndox moo fa nekk moo xam ne. Billahi ñi fay dem di faji seen jàngoro si hôpital bi sax dañu bëgg a amaana beneen feebar.
Ok.
Ndox mi bëri na bëri goo xam ne xeeñ na xeeñ goo xam ne. Alaaji Asan, ñi yor loolu nga nañu si dimbale.
Dëgg la, doy na waar moom.
Barki démb dafa am benn selmaxa bu fa doon jéggi doon dem, mais dafa mujj daanu.
Oh là là.
Ah.
Waay waay.
Ci ndox mi dafa bon, boo fa jaaree dootoo mën a noo yote.
Ay gars yi itam ma ne nañ waroon nañ ko jàppale tam de.
Ah mais dafa.
Ne ci tali bi rek, non, di gunge ko jàppale silmaxa itam am na solo de. Waaye nit ñi tal kenn talul kenn Dakaaru, kenn talul kenn.
Moom kon kenn talul kenn. Su ko defee daal, bu fekkee na ma Jóob Jóob maire ba mën na sa dara. Na si jóg, ndax ñun suñu xarit la. Ma Jóob Jóob maire Grand.
Maire Grand Yoff, waaw. Moom wala waa ONAS rek, waaw.
Waaw, bu fekkee ne waa ONAS ñoo si mën a kii. Mais Alaaji Asan, wallaay boo fa jaaroo yor sa oto. Xeeñ parfum 1 million tamit du tee xet ga dugg la.
Jaar naa fa walaay, xam naa li ngay wax yëpp. Foofu kay moom, merci beaucoup Pape.
Ok.
Foofu kay waroon ngaa laaj waa police ba lu tax ñu nangu tamit ñoom it. Vraiment am na yoo xam ne nit ñi da ngay dem ba après on s'y habitue. Voilà, nit ñi dañuy dem ba Ablaye lu dëng li, pour ne pas dire autre chose. Waaw, da ngay dem ba la waa ji doon wax rek, xet gi mujj laa neex ne sa xetu ko nag. Mbay kooku borom xam-xam bu mag a ma ko waxoon. Waaw, mu ne def lu bon baaxul parce que bu yàggee da nga koy tàmm, ndax na mooy ni nga tàmmee dugg ci sa wanag, noonu la koy waxee. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Asan.
Boubacar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla na ko ziar.
Alaaji Asan, ñoo ngi nuyu Mamadou Medor moomu génn.
Ndax nit ku baax la te ku mun a sàmm kóllëre la. Gis nga Alaaji Assane, man daal il faut que ma organiser benn mbir boo xamante ne askan bi dañ lay décorer quoi. Non, il faut que Sénégalais yi xam ne.
Boubacar xoolal Boubacar.
Non, Alaaji.
Waaw.
Da ngaa am solo si askan wi.
Jërëjëf.
Ndax yow valeur yi ngay incarné si doomu aadama yi. Parce que tey jii kii nga invité ak lu mu wax si internet ak internet jafe-jafe yu mu ñu andil, mais il faut que ñu dollu si valeur yi. Te yow loolu da nga see am, da nga siy def yu am solo.
Jërëjëf.
Xam nga damay toog ak monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye. Mu ne askan bi li ñuy dugg si TikTok di ko dugg si leneen di def di gëstu yoo xamante ne moomuñu ko. Est-ce que duñu toog jël seen temps di gëstu sunu maam Ahmadou Bamba? Est-ce que duñu jël sunu temps dañu di gëstu sunu maam El Hadj Malick? Est-ce que duñu jël sunu temps gëstu tey jii ñu nga xamante ñooy suñu kilifa diine nekk ci biir réew mi? Te loolu day dellu suñu valeur parce que ñun ñëpp ay taalibe lañu.
Dëgg la.
Xoolal tey jii ñu nekk ci biir dëkk bi ku mel ni président de la république, gardien de la constitution El Hadj Macky Sall. Soo dégloo jaar-jaaram di nga xam nooy taxawee yow ndaw. Soo dégloo Mbaye Gueye EMG, déglu ko bu baax yow ndaw mi kër kër yi di nga xam nooy taxawee. Soo dégloo ku nga xamante ne mooy Doro nekk ndaw mu am solo di nga xam nooy taxawee. Soo dégloo sëñ Saliou Keita DG CICES di nga xam nooy taxawee. Gis nga docteur Pape Amadou Ndiaye, c'est-à-dire que da ngeen a nuroo Alaaji Assane, moo tax ma bëgg leen li ngeen ni da ngay wax lu baax, di xelal nit ñi lu baax, di def lu baax. Internet bi ñun ndaw ñi nañ ko moytu tey xool lu baax yi di ko doxal.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum Boubacar, jërëjëf, vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax jara. Internet moom comme ñëpp dañ cey am droit ni ko sëñ Mamour lu mu waxee. Waaw, am na ñoo xam bu njëkkaan nañ leen daan dañuy wax rek ñu tëj seen gémmiñ, mais léegi kenn mënul tëj gémmiñu kenn ndax démocratie bi ak droit yi. Droit bi Ablaye Diop am ci def filmam vidéo def journal, léegi sax da ngay def journal keneen toog def journal am moom te kenn mënut a tere kenn. Réew nag bu fekkee kenn mënut a tere kenn ak àddina aussi, àddina bi ci boppam mooy mujj tàkki. Waaw, léegi ñu jiitu ca Poutine. Poutine laa foogoon ni moo koy taal, waaye sunuy wax ju bon a koy taal. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Def naa buñ la décoré de waa Thiès, malgré foofu nga cosaanoo, mais Kolda fi di nga fi am cër bu rëy fii ci Fuladu.
Non, Boubacar day far rek, xam nga ñoom dañoo baax, dañoo baax rek.
Non. Le maire El Hadj Mame Boye Diao d'accord na ci loolu, président conseil départemental Kolda d'accord na ci loolu. Buñ la sargal moom.
Moom sama copain la, Mame Boye Diao.
Ah Diao, xanaa Diao nit ku baax na, ku Yàlla baaxal la. Vraiment ñu ngi koy nuyu de passage di ko ziare.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla Alaaji Assane, comme li nga ko waxee, xoolal ñu baax ñu ngoy baax ba léegi. Internet bi mu ngi fii, loolu moom kenn lam-lam kenn weddiwu ko, mais am loo xam ne boo ko seetaanee di nga jàng lu baax, di nga jàng lu rafet. Am loo xam ne vraiment man dama xamul nit na la nit njaay laal ku am xelam laa la wax, ku am xelam.
Dëgg Vraiment dëgg la de.
Te toog def vidéo di ci saaka Oumar Sow, te Oumar Sow defu ko, kiiwu ko, yéegu ko. Wala nettali jaar-jaar dem ko Oumar Sow, loolu lu si yoonam si loolu.
Dëgg la.
Exemple laa la jox laa la. Nit njaay laa la, est-ce que ñooñu ay nit lañu, Alaaji Assane?
Est-ce que ay nit lañ? Laaj bu am solo nga laaj. Jërëjëf.
Est-ce que ñooñu ay ñu maa ngi lay nuyu di lay ziar di la baalu wax, jërëjëf.
Merci. Merci, merci beaucoup, c'est important. Est-ce que li waaj doon wax kii ndax nit la, est-ce que nit lañu? Ñun nag wàllu santé aussi dañ ko xaw a yemale rek ci Ablaye ay tànk yu rëq ak ndigg yu metti, mais xel yi dañ gën a gëstu xel yi de. Léeg-léeg nit doxalee noo xam ni mbaa mu ne jàkk di la xool rek, boo xoolee xoolin wa rek xam nga xoolin sax dañ ci yar nit. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Hello Assane.
Waaw.
Abdou Sarr Guy Ndiog, avocat kaw kaw yi.
Acca bisimilah Abdou. Kan moo ci am problème man ak yow?
Lay ñu ngi lay ziare bu baax.
Wàññi rajo bi.
Allo.
Abdou, na gaaw nga wàññi rajo bi.
Waaw, yoruma rajo sax nag.
Acca rapidement.
Naa ko.
Abdou. bàyyi baaral baaral bi.
Waaw, pour man Affaire TikTok bi. Pour man nekkul ci TikTok bi quoi, ci nit ñi la. Parce que pourquoi ci nit ñi la? Dafa am ñoo xam ne nii am ñu sax appareil digital, mais léeg-léeg di gis ñuy def ci mbed mi façon yoo xam ne nii doo comprendre. Dañuy dugg ci jumaa yi di ko fa def, dem Touba di ko def, dem Tivaouane di ko fa def, même nekk ci kaw télé bi di ko fa def.
Loolu Vraiment ëpp na.
Gis naa apprenti boo xamee mu ngi tuur ndox ci kaw télé bi. Taxaw nii jib kaaratam di tuur ndox. Kon affaire bi booy xool, gëm man affaire TikTok bi la quoi.
Mais
Damaa gëm ne nit ñi daal ñoo war a changer. Parce que tamitam TikTok ak yooyu yëpp yàggul.
Dëgg la.
Comportement bi daal lañ war a changer quoi.
Très bien, merci Abdou.
Nit ñi lañ war a defaraat, c'est pas internet.
Waay waay, am na solo li mu wax.
Jërëjëf.
Du war ma Ablaye Diop wàññil casque son bi. Sama casque bi mel ni ay jàngi murit, ma tooñ sama mbokk murit yi. Ah bëgguma.
Moo ko wax ci kaw nag, waaye comme dama la ko liyaaree nu ne.
Allo.
Bon, jaaji Tijaan la.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, directeur.
Kooku?
Laye Makhtar.
Laye Makhtar, ñu ngi ziar.
Maa lay ziar.
Bisimilah.
Di dëggal loolu Omar Sow wax. Mais Olof Ndiaye dafa ni yaa war a wax yaa ñu saf la tax wax loo xamul. Même ñun ñii sax, ñun bu ñu génnee wax li président def dëkk, dañuy woo di ñu saaga, di ñu WhatsApp. Kon ñun amuñu benn ragal parce que WhatsApp wala TikTok, lu baax moo ko tax a jug. Lu dëgg. Lu baax moo ko tax a jug. Affaire bi moom, ku wax ak ku waxul, ku ne xam nga. Yow moom xam nga, man xam naa, keneen xam na. Mais nag yàlla na ko fi Yàlla jëlee, yàlla na Yàlla changé jikko yi.
Ok.
Man de loolu lay ñaan.
Amiin yaa rabbi, merci beaucoup.
Di la sant, di la gërëm. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf. Bàyyil sa téléphone bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax waay.
Sa xarit nag nee na gëj na la dégg, oustaz Taïb Socé.
Tey de xam nga bu dul woon oustaz, ma ne day pëndal noonu rek, moom moo nu bàyyi.
Nee naa ko del jaar di naan ataaya, Assane nee na da nga faa gëj.
Non, léegi dafa miin Point E.
Ah, mais foofu la dawree nag. Mbir mi foofu la, Futurs Médias la.
Ça va, Boubacar?
Sant Yàlla bu baax, maa ngi nuyu soxna Aji ba reprendre na rek.
Waa, reprendre na démb.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane. Xam nga boo bëggee dégg dëgg rek, jikko yi ci boppam moo des.
Dëgg la.
Parce que internet am na positif, am na négatif. Mais ñu si bari côté négatif rek lañ koy utiliser. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu al muslim man salimal muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na bu ngeen bëggee xam kan mooy jullit, mooy ki nga xam ne jullit yëpp mucc nañ ci làmmiñam. Sa làmmiñ bi doo ci wax kenn lu ñaaw. Sa loxo bi tamit doo ci bind kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Nee na kooku mooy jullit. Mais nañ xoolaat suñu bopp.
Macha Allah. Ñu jéem koo mel bokk.
Ñu jéem koo mel. Yonent bi defaral nañu kan mooy jullit. Mais taxaw wax ci Assane Gueye benn kàddu. Yow bi nga koy wax, wax nga ko ba mu génne, mais est-ce que mën nga ko rectifier waat?
Dem na ba pare de, comme balu fi.
Dem na ba pare. Doo ko mën a dabbuwaat. Kon nañu xoolaat suñuy comportement ak suñuy jikko, loolu rek mooy am solo quoi. Mais internet am na lu baax.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jottali nuyoo Naba Sambay, mi ngi lay nuyu bu baax a baax, ak waa Tëngéej yëpp kontaan nañ ci yow.
Moom ku baax la, Mbaye.
Naba Sambay fidèle auditeur.
Fidèle auditrice bu RFM la, waaw. Jërëjëf.
Voilà, mu ngoog, maa ngi nuyu groupe bi yëpp.
Mais merci sëñ Babacar.
Waa Tëngéej yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi ziar waa Tëngéej yëpp vraiment, wax nga waaw, du rafet ca baax nga fàttali fexe ba nit ñi mucc ci sa làmmiñ ak sa loxo ak am solo. DJ Leuz ma nga ca Linguère, Ablaye nee na jour bi may rendre hommage day jëlee Linguère bus ñëw. Xam nga ñëpp meluñ ne yow, man ak yow ñu ngi xuloo rek, internet gaa ngi ñuy wane de, man ak yow soo ba léegi ñu ngi xuloo. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kooku?
El Hadj Assane Gueye, man la Moussa Dey Richard Toll.
Moussa, ñu ngi lay ziar waay.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Naka waa Richard Toll?
Waaw, Richard Toll ñu ngi fi di leen déglu, di leen sant, di leen gërëm rek.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla daal, Yàlla rajo bi daal yàlla na jëm kanam rek.
Amin waay, ñu bokk, amin.
Waaw, ci internet bi ngeen di wax. Waaw, lépp a ngi fi, lu baax a ngi fi, lu bon a ngi fi.
Dëgg la.
Kon nag ñu daan jéem roy ci lu baax li, bàyyi lu bon li. Te tubaab yi jëkk nañu ba pare, kon nag ñu tamit nañu jéem a xool daal nañ ci génne rek.
Tubaab yi jekku nañu de. Wax nga lu am solo de, dañoo romb comme fitt gu dagg kay, romb ca kanam ba pare, ñun nag ba bëgg ñoo toogloo fii nu ne nag.
Wallahi, loolu de mooy affaire bi, te ñun tam ñun ñooy am xel rek.
Voilà.
Ñu xool nuñ ci demee rek.
Ñoo war a yeewu.
Wallahi, yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Moussa, jërëjëf.
Waa Richard Toll ñu ngi leen déglu, di leen gërëm bu baax a baax.
Mais merci beaucoup.
Yal na Yàlla guddal sa fan bu
Amin amin waaye ñu bokk Moussa, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw. Waaw, ñu jéem a dabi tubaab bi ni mu ko waxee, raw nanu de ci ñoom nag, danoo xaw a wuteeg ñun ci fenn fi. Léeg-léeg ñun danoo xaw a lëndëm, Ablaye, mais bu nu yéenantey jàmm rek léppay dox. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku?
Sohibou Guèye la, ñu ngi lay woowee Touba Mbacké.
Sëñ Sohibou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm.
Amin Guèye, ñu bokk.
Di rafetlu sax sa taxawaay bu baax a baax ci réew mi.
Alhamdulilah.
Te yéene de mooy réew mi am jàmm.
Ah waaw, bu ñu amul jàmm fu ñu jëm?
Ah waaw, loolu de moom.
Ñun d'abord Ñëpp a ngi banque sonn sëngeem.
ñëpp perte rek. Waaw, bu boobaa ñun
buñ ci tegee aw ayoo ay on va perdre kay.
Waaw, xam nga réseaux sociaux yi moom am na njëriñ. Waaye lor ji bari na lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye kenn ku ne bu seetee la nga war a wax ci nit, nga teg sa bopp wala nga teg sa waajur, da nga xam la ngay wax lu mu doon.
Dëgg la.
Sénégal nañ yéenante jàmm bu ñu bëggee dox. Nañ yéenante jàmm.
Loolu billaay loolu la.
waaye bu fekkee kenn yéenewul sa morom jàmm, Ñëppay gaare, kenn du dem fenn.
Ak mbon la rek, kanam yi sax dañoo changé léegi, mbon rek. Du leneen, xol li ci boppam ñoo bon.
Imaam la moom kay doon waar loolu, xam naa daal wax ñi mën a wax ñëpp ñi ngi wax, waaye daa mel ne wax ji daa mel daa mun njëriñ.
Dafa am lu ñu rax.
Waaye kenn ku ne daal xoolal sa bopp rek. Loolu nar a wax ci nit, nga xool sa bopp wala sa waajur.
Natt ko ci sa bopp rek.
Waaw, bu fekkee yéene nga xam ne da ngaa waxut waaye bëgg ngaa wax.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Soy bi, jërëjëf, macha Allah. De toute façon baax rek am solo. Neen nu fi ay melit boo màggee rëccu ko, wala nga wax fi loo xam ni da ngay dem ba bëgg a nekk kilifa ñu la koy fàttali. Internet bi génnewaat ko. Yow kan mooy fal imam ancien saagakat Ablaye? Kan mooy sa doom dem di ñaani jabar ñu ne ko seen goro bi de moo doon saagawaate? Nit da ngay def yëfu nit, mun nga wax sa soxla, wax sa xalaat, wax sa position, mais waxee ko waxu nit. Mais foo waxee rek ñu ne cim.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Guèye Ndioro Guèye.
Kooku?
Wala Jibril Sow Ndar Géej.
Ah sëñ Sow, ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi lay ziar bu baax, gëj ñu déggante boobu ba léegi, maa ngi lay déglu di la di kontaan ci yow.
Jërëjëf Sow.
Yow koy doon la war a décorer bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Décoration, changé leen mot bi, décoration.
Non waaw, yow dañ la war a sagal.
Waaw, dañ la war a jox ngay wax.
Waaw, dañ la war a jox bokk.
Décoration Sénégal yi dañ lay toppal toppal rek ngay dem.
Billaay wallaay Guèye Ndiora. Yàlla moo ma tax di wax. Fépp ma toog ci Ndar, ñu ngi wax sa mbaax.
Dañu baax rek.
Sama benn nijaay.
Ñoom ñoo baax.
Xaritu nijaay Aline Badara Diagne Golbert. Ali Ba.
Ali Ba.
Mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sa koor ga la ma ko waxoon daaw bu ni wàccal bu nijaay Aline Waa Ndar yëpp a ngi lay bëggee.
ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy gërëm. Jërëjëf Sow.
Waaw, man nañu wax lu baax. Def lu baax, yéenante jàmm.
Amiin, am na solo.
Li nga wax am na solo lool. Léegi kanam yi boo leen bu kanam yëpp bellee.
Non, je te jure.
Démb dama si doon waxtaan, ma ne bu kanam yëpp bellee koo xool.
Billaay.
Ñëpp ñu yéenante jàmm.
Je te jure, je te jure.
Coupe du monde bi sax mën na ñëw.
Maa la ko wax.
Mën na dellu si waat.
Incha Allah.
Ba nga koy gis si kanam yi. Maa ngi nuyu sama grand Youssou maa jigéen Ndour.
Macha Allah.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Nuyoo bi yëpp maa ngi koy jël di ko teg ci loxo Ibou Cissé xaritam bi.
Jërëjëf Ibou
Yal na Yàlla yokk jàmm. Guèye Ndioro, yow ku baax nga.
Mais merci Sow.
Yal na la Yàlla suturaal. Foo jublu yal na fa yow Yàlla jublu.
Amiin waay Jibi.
Jërëjëf Guèye Ndioro. Ñëpp Ndar yëpp la bëggee ci yow.
Kontaan naa.
Maa ngi nuyu waa rajo bi yëpp ak waa ñeen yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Jërëjëf.
Nañ tàppe xol yéen, yéenante leen jàmm rek.
Incha Allah.
Du ñu wax du baax ñu koy dégg suñu xol yi di neex rek.
Maa la ko wax.
Rajo bi gën a jëm kanam, télé bi gën a jëm kanam, lu ngeen yor mu jëm kanam.
Incha Allah, merci Sow.
Topp leen si gannaaw Youssou maa jigéen, jërëjëf.
Jërëjëf, ku baax nga vraiment, ni mu waxee rek. Waaw, ku mer bokkoo di wax lu baax di ree rek. Waaw, topp ci ginnaaw Youssou. Youssou de réer nañu Europe jamono yi Ablaye, man xaw ma fu mu féete sax. Bu tayee Suède, bu soo ma nga Hongrie. Saa yi bëgg lu neex bàyyi nu fi Medina rek, commandé ndékki sax tëla ñu lay yónnee ay pain lu kenn xamul, moom muy wëndeelu Europe rek. Saa yi Yàlla Yàlla may sunu yëfu bopp. 9h20 sur la RFM, foofu sax laa koy tëjee, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp mbokk yi, di jégalu ci lépp loo xamante ni xajam na ci jàll ci nopp yi, ñu ngi koy tuub di ko jégalu. Ñu yendu ak jàmm.